Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Fas yéene wax rek sur l'actualité sénégalaise, rawatina actualité politique. Dama dégg ñu ne Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar dañu daje woon ci palais ba. Li ñu doon waxtaanee bokk na ci comment faire pour éliminer Ousmane Sonko en 2024 ba reccaler ko mu bañ a nekk candidat. Loolu nag bettul kenn, ñëpp xam nañ ne benn pexe boobu rek la ñu am, parce que xam nañ ne Sénégal yi dañuy porter seen choix ci Ousmane Sonko, bëgg mu nekk président de la République, te wane nañ ko ci élection yi passé, muy élection locale yi, wane ko ci élection législative yi, ba pare wane ko ci réseaux sociaux yi, wane ko ci mbedd mi, ci marché yi, ci place publique yi, wane ko partout. Buy Ousmane Sonko di def tournée, bu Ousmane Sonko di def campagne, Sénégal yi li ñuy génnee ak ni ñu ko joxee bopp, ñëpp xam nañ ne ñoom dañ ko fal moralement. Le président Ousmane Sonko est élu moralement par les Sénégalais. Léegi nag Macky Sall ak ñi mu àndal nee nañ ñoom loolu du fi amee. Mel ni ñoom dañ leen a wax ne leen seen baay wala seen ndey yi wala seen maam yi ñoom ñoo moom Sénégal, ñoom dañ ko donn. Loolu nag damay lancer appel bépp Sénégalais bu bëgg réew mi, nekk patriote, ne loolu warta am ci réew mi, kenn waru ko nangu. Réew mi waruñoo nangu benn bande d'association de malfaiteurs bu tekkiwul dara ñu fal leen, jox leen réew mi, ñu ne dañuy accaparer réew mi, dañuy agrippé wu ci pouvoir bi, di xool ñoom kan moo war a nekk candidat ak ku warta nekk candidat, ku war a nekk président ak ku warta nekk président, ku war a nekk maire ak ku warta nekk maire, ku war a nekk député ak ku warta nekk député. Loolu ñoom amuñ ci benn droit. Gis nga Macky Sall nu mu nekkee citoyen sénégalais, amoon ay ambition présidentielle, ñëw wan sénégalais yi programme am ba sénégalais yi wóolu ko, def ko président de la république. Noonu la ci président Ousmane Sonko amee droit. Man mii di wax ak yéen, noonu laa ci amee droit, beneen sénégalais noonu la ci amee droit. Léegi nag dem nañ ba àgg foo xam ne sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo woon Macky Sall ne ko ñun soxlaatuñ la, même bu ko sénégalais yi soxla woon ba léegi, mais moom amul droit def plus de deux mandats consécutifs. Def na premier mandat yam, deuxième mandat yam mu ngi waaj a jeex 2024. Léegi mu ne dafa bëgg a accroché wu ci pouvoir bi pour s'éterniser au pouvoir. Pour lan? Pour ay privilèges, ay avantages, ay prestige ak ay honneur. Ñi mu àndal ñu ngi ko ci jàppale di def le tout ne Ousmane Sonko moom dinañ ko éliminer. Sénégalais yi nañu am fulla, nañu am fayda. Ousmane Sonko du jëmmam ji ñoo tax ñuy xeex. Ousmane Sonko taxul ñuy xeex, warul tax ñuy xeex. Xam nga lan moo ñu war a jaral ñuy xeex? Suñu réew mi, notre cher pays le Sénégal, sauver ko, parce que c'est un état de droit te dañoo war a respecter état de droit bi. C'est un pays de démocratie, démocratie bi dañoo war a xeex pour mu jaar yoon, parce que démocratie boobu noonu moo tax alternance am en 2000, démocratie boobu moo tax alternance amaat en 2012. Kon waruñoo nangu benn nit ak ñi mu àndal, ay saay-saay, ay woyu ci justice bi, ci entité yi nekk biir Sénégal, ci politiciens yeeg ñeneen, woykat yeeg ñeneen ak ñeneen, ñu ne ñoom dañoo bëgg seen waa ji nekk président continuer, pour ñoom ñu toog nekk ci nguur gi di gundaandaat, sénégalais yi di gën a alaku, di gën a torox, ñu ne ñoom seen yoon nekkut ci loolu. Même président Ousmane Sonko su fekkee dafa war a ñëw te du fi def dara laa la wax, dañoo amul ñoom benn droit ba ne ñoom dañ koy éliminer. Ñoom ñooy ñan laay laajte? Ñoom dañ leen a wax ne leen yéen yéen moom Sénégal. Moo tax ma ne bépp sénégalais bu bëgg réew mi na la jaral nga xeex ak Macky Sall. Oo nañ ko xeex pacifiquement, mais su fekkee dafa bëgg a jàmmaarloo ak nit ñi pour xeex ak nit ñi physiquement, mais nañ ci dem. Préparé wu na nag dem jëli au commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire Moussa Fall, parce que moom fu mu dem ñu gën a yées ca ñooñu lay dem jël kenn. Bi mu demee gendarmerie, ku fa gën a yées koo xamante ni colonel Abdou Aziz Ndaw bind na livre ne pour ay intérêt pare na pour rey nit, mooy Moussa Fall. Moom la jël armé ko pour mu mate peuple bi nga xamante ni dañuy am ay droit di ko exercer, muy marche di manifester wu. Léegi nee na Moussa Fall: yow toogal ma gendarmerie, dinaa la armé pour nga dal ci kaw peuple bi gannaaw bu ñu reyee ay nit ci ay manifestation. Beneen bi moom mu dem police teg fa Bocar Yague ne ko armé naa la pour manifestation amee nga mën a mate, nga mën a mate peuple bi ba pare, bu laajee rey sax nga rey. Beneen bi mu dem jëli pourriture bi nga xam ñoom ñoo nekk justice.
Nee naa la fu mu dem ñu gën a yées ñooñu la fay jël collaborer ak ñoom, parce que nit ku baax, nit ku am vergogne, nit ku am ay valeur, nit ku am looy jomb doo ànd ak Macky Sall. Sénégal ñi gën a waye di ñu gën a ñàkk jom, transhumant yu bon yu yées yi, ñu si bëri nga xamante ni amuñ ngor, amuñ benn valeur, ñooñu ñooy ànd ak Macky Sall. Te ñooñu am na ñu nekk police, am na ñu nekk gendarmerie, am ñu nekk ci justice bi. Ñooñu nag nee nañ ñoom lay jël pour éliminer Ousmane Sonko, di ko jaarale ci ay wax yu ñàkk fayda, ay sos, ay affaire rébellion, ay affaire terrorisme, ay affaire viol. Te loolu yépp ci ñoom la nekk. Ñoom ñooy violeurs yi, ñoom ñooy sàcc yi, ñooy bandi yi, ñoom ñooy raykatu nit yi, ñoom ñooy rebelles yi, ñoom ñooy terroristes yi, parce que dañuy terroriser Sénégalais yi. Te am na ay Sénégalais yu bëri yu àndut ak ñoom, terroriser nañ leen. Lépp lu mu leen jaral pour ñu ne dañuy def ay pexe pour éliminer le président Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañoo am ci moom yaakaar, mais nañu ko jaral ñun. Su fekkee moo ñu man, nañu rey ñun, mais dee pour sa dëkk, mais jar na ko. Dee pour sa avenir u njaboot jar na ko. Dee pour avenir u Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñooy juddu war a nekk suñu ay sët ak suñu ay sët sëtaat, mais jar na ko. Dee pour stabilité Sénégal jar na ko. Ñu bëri nag ay naafeq lañ, dañuy nekk fii naan leen jaru ko parce que politiciens yi ñoom ñëpp ñoo yem. Ku jàpp ne pour président Ousmane Sonko ngay xeex, bu paree ci président Ousmane Sonko ci sa kaw lay jëm. Te buñ réglewul suñu problème ak moom une bonne fois pour toutes, bu beneen président ñëwee dina jàpp ne dafa war a éterniser wu moom tamit ci pouvoir bi, accroché wu ci pouvoir bi. Dina jàpp ne dafa war di jaay nit ñi doole, dafa jàpp ne dafa war di jaay jàpp nit ñi di tëj kaso arbitrairement parce que ñooñu ànduñu ak moom. Xeex bi léegi lañ ko war a mën a xeex, jeexal ko une bonne fois pour toutes, pour ku nekk xam sa bopp. Bu ëllëgee ku ñëw jiite réew mi respecté Sénégalais yi, ñi nga àndal respecté Sénégalais yi, ba pare mu wóor na la boo fi defee benn mandat, suñ la ko renouveler da ngay am beneen mandat, mu nekk premier et deuxième mandat, nekk dernier mandat. Wala su fekkee benn mandat nga am, Sénégalais yi ne yow amatuñ ci yow confiance, renouveler wuñ la ko, jox ko keneen, nga accepté ko comme yeneen réew yi niñ koy defee. Te réew yooyu noonu amul dara luñ ñu ëppale. Kon nañu wan Macky Sall ne ko projet bii mu nekk, mu ne dafay jéem a liquider Ousmane Sonko ànd ceeg justice am, loolu benn Sénégalais war a ko nangu. Te le peuple est souverain. Peuple bi moo ëpp doole police, moo ëpp doole gendarmerie, moo ëpp doole justice bi, parce que la justice est rendue au nom du peuple. Ñoo leen di fay suñu xaalis, ñooy fay juge yi, ñooy fay policiers yi, ñooy fay gendarmerie. Ñi mu àndal ci gouvernement bi ñoo leen di fay ba pare ñu ëlbatiku di sàcc suñu xaalis. Heure bu ñu génnee ci télé ak rajo yi ne dañuy jéem a xas, dañuy jéem a saaga, di jaay xamadi ak arrogance, jàpp na ñoom ñooy Yàlla. Peuple bi ñoo leen war a wan ne du ngeen tus, du ngeen dara. Bala maa dee ay Farba Ngom di génn di am parole, di am lu muy wax. Dans un véritable état de droit, Farba Ngom bokkul ci ñu war a wax. Dans un véritable état de droit, Farba Ngom heure bi kaso la ko war a fekk, moom ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ànd ak Macky Sall, jël ay woyu, ay bandi, protéger leen, di jàpp ñi nga xam ne defuñ dara, di def répression ci seen kaw ne dañ leen di jéem a toroxal. Loolu benn Sénégalais waru ko accepter. Keneen ki mooy Abdoulaye Sow, un transhumant de merde qui ne représente rien du tout, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo naroon a taal Sénégal en 2012, doon gëmloo Ablaye Wade na ko war nga mën a def troisième mandat par force. Ablaye Wade daanu, mu transhumé dem ci Macky Sall, jàpp ne ñoom seen àdduna yëpp ci nguur rek lañu war di nekk, di am ay privilèges ak ay avantages, di sàcc xaalisu Sénégalais yi, di suuse seen deret. Ñoom ak ñu ñu àndal ñëpp dañ leen war a wan ne Sénégal moomu leen ko, seen baay yi moomu ko, seen ndey yi moomuñ ko. Sénégal ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Lu mu leen jaral nañu ko jaral. Képp ku bëgg Ousmane Sonko laa la wax, na la jaral sa bakkan bi. Képp ku bëgg Sénégal na la jaral sa bakkan bi. Yaawu Jaal wala Ouzin Keita wala Pawlish Mbaye, ñooñ laa la wax, bu ñu bëggoon a nekk candidat, critères yi war a nekk ci ñoom dajee ci ñoom, Macky Sall ak ñi mu àndal amuñ benn droit ne dañuy recaler seen candidature. Sénégalais yi képp koo xamante ni bëgg nañ la, waruñ Macky Sall amul benn droit ne dafay xañ Sénégalais yi ki nga xam ne moom lañ bëgg mu jiite leen, que ça soit ci maire yi, que ça soit ci député, que ça soit ci élection présidentielle. Loolu laa amoon lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.